Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ci sunu yaay, sunu maam, ndax Maam Paate suñu frère la, suñu papa la. Waajuram bu jigéen moo génn àdduna biig ci Poroxaan. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi koy denc ci Poroxaan. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Maam Paate ñu ngi ko jàpp dugal ci kaso bi, te kenn mënu laa wax lii la def wala lii la wax wala lii la bind. Kon tey kooku noonu palaasam nekkul prison, nañ ko bàyyi mu dem taxawu ji yaayam. Comme tëj nañ ko ba yaayam faatu, nanu ko bàyyi mu dem taxawu ji yaayam, taxawu ji waajuram. Maam Paate deful dara, moom ñin jàpp ñépp ngeen jàpp leen. Ñi di feebar, ñi di ñàkk seeni doom, ñi seeni doom di seeni jabar di avorté, ñi seeni yaay di gaañu, ñi di seeni yaay di seeni papa di gaañu. Ngeen jàpp gor yooyu, kidnappé leen, dugal leen ci kaso bi. Jël leen seen place ngeen teg ko ci kanamu ñooñu, ba xam bu doon yéena lan ngeen di dund ak ban xol bu naqari ngeen di dund. Du ngeen ay jullit, du ngeen ay gor. Ay deretu gor dawut ci seen deret yi, ay dereeti jaam moo ciy daw. Te Yàlla xam na ne yéen a gën a méritoo yaay ju dee, yéen a gën a méritoo baay bu dee, yéen a gën a méritoo jabar ju dee, yéen a gën a méritoo doom ju dee, parce que amalu leen njariñ Sénégal. Fu Sénégal tardé, yéen a ko tardeel. Bàyyi leen Maam Paate mu dem taxawu ji yaayam. Deful dara, amul lenn lum def ba yaayam war a faatu mu koy fekk ci kaso bi. Te ñi ko jàpp amul kenn ku mën a taxaw indi benn argument ne Maam Paate moo def lii, lu dul dafa bëgg président Ousmane Sonko. Te loolu nit ñi ñoo tay bëgg ko,